Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina mawlana Muhammadin al amin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ñu ngi nuyu mbokki groupe Académiyatu Tasawuf te di leen siyaar bu baax, di leen ndokkeel ci koor gi, te ñaan suñu borom mu nangu ñu suñu koor ak suñuy naafila ak mboolem xeeti jaamu Yàlla yëpp te fulal ñu ko. Ñu fas yéene del si waat ak yéen tey incha allahu taala ci suñu bindu tey di téereb Sëriñ Tuubaa bi ñuy wax Masaalikul Jinaan. Ñu toll woon ci faslun fi sikr, mooy tudd Yàlla. Ñu ñëwoon ci wax tudd Yàlla ak rëy gim rëy ak dayo bi mu am, ba waaye ne lépp lu nit di tudd ci làmmiñam la ci gën a màgg te gën ca rëy mooy tudd Yàlla, moo gën a màgg ci lu nit di wax ci làmmiñam. Wane na itam ne mooy tàmbalik amuk wilaaya, waaye bàyyi ko ak sàggane ko fa la réer tàmbalee. Wax ne nag tudd Yàlla ci kaw ak di ko wax ci suuf, maa di ko yalu ak di ko biral lu ci gën, mooy rek ne ñaar yëpp lu am ngëneel la. Ki nga xam ne àgg na ci foo xam ne man mucc na ci ngisal di ko wax ci kaw ngir ñu mën ko roy ci moom moo gën. Ki nga xam ne nag jàpp na ne moom ngisal weesoogu ko, mën naa rax ci ay jëfam ba yàq ko, di ko def ci ak nëbb moo gën. Mooy ñu loolu la Cheikh Sidil Moxtar al Kunti yu wax ca téeram ba ñu Junnatul Murid. Ñu ñëw nag tey suñu bindu tey ñu war a tàmbalee ci teggi ni kii tudd Yàlla. Xam nga sikkar ak tudd Yàlla dafa ànd ak teggin yoo xam ne duñu wax sax ne mooy tax mu nangu, waaye daal mooy tax ñu mën ci am yaakaar, mooy tax itam nag mu mën a am jeexit dëgg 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 yaa nga xam ne buñ dee wax sikkar moo tax ñuy wax. Te mooy teggin yi nga xam ne moom lay bëgg a tudd, wéet ci barab ginnaaw ba nga xamee ne Yàlla rek moom nga jiital, mooy Yàlla rek moo tax nga di ko def, jullu penk ak laab ak ye ca war ak teewlu ga, yooyu lay wax fii. Mu tàmbale ci wax ne waxudda limal min aadaabi zikri zakiri, mu bokk ca teggini tudduk aji sikkar ji, mooy aji tudd Yàlla ji, juluusu abdin tooguk ab jaam, fii makaanin ci ab barab, taahirin bi aji laab, mustaqbilal qiblati mbir muy aji jublu xibla, saata rabbuin di boroomuk ferankulaayu, aw mutawarrikan wala muy aji pooju. Pooju mooy comme booy taay di ngay toogee, kaman ni ki nga xam ne salla julli na faxi wattul, tayyiba raiatin muy aji neex ak xet, is ngir laa taxlu du wet majaalisu zikri jotaayu zikkar ya, ida ma tajlu ndem wuññi nañ ko, mooy ndem feeñ nañ ko, xanil malaayikati wulis ay malaayika, bistimaain ci sakkoo déglu, wa muminil jinni ak way gëmi jinne ya, alal ijmaahi ci dajeek boroom xam-xam ya. Nee na bokk na ci teggini kiy sikkar mu toog ci barab bu làpp, mooy fexe ba fa muy sikkare mu nekk fa làpp, bañu doon foo xam ne day sobe, day am sobe wala sobe da koy jege, wala mu bañ doon foo xam day lënt, foo xam du xam ba xam sobe wu na wala sobe wut. Na ko wóor daal ne ko barab bii muy sikkare barab bu set la, bu laab la, boo xam ne benn sobe nekku ci. Loolu mooy li ci jiitu. Kon bépp barab boo xam ne dañ koy wattandiku ngir sobe, wala ñu koy wattandiku ngir lënt goo xam ne xëy na mën naa sobe wala mën naa bañ am sobe, barab yooyu yëpp des koy moytu, fexe ba toog ci barab bu set bu laab. Waaye itam jublu xibla, jublu xibla, ndax jaamu Yàlla gi nga xam ne moo gën a rëy muy julli, Yàlla daf ñoo digal buñ koy def ñu jublu xibla, donte Yàlla fépp la nekk. Waaye Ginnaaw Yàlla fépp la nekk nag, te Yàlla daf ñoo digal bu ñuy julli ñu jublu xibla. Koy itam bépp boo buñ toogee di sikkar te Yàlla rek tax, di wooturu Yàlla, di ko def te Yàlla tax, jublu ci jaamu, sopp nañ, bokk na ca teggin ya nga walbati ko jàkkaarloo xibla. Toog toogin wu jekk nag, toogin wu yaru, ndax booy zikkar day mel ne yaa ngi tudd sa borom di woo aw turam, te amul benn tur wu gën a rëy Yàlla, amul it lu gën a wegu ci ab xol ak lu gën a tëy ci ab xol Yàlla suñ borom. Kon boo toogee di ko tudd day mel ne yaa ngi jàkkaarlu moom di woo li gën a rëy, di woo buur bu tedd bu sell boobee. Kon war nga ànd ko yar ak i teggin ci toogin wa ak waxin wa. Moo tax ñu sopp benn nga toog ferankulaayu wala nga toog toog bu jekk ba mel ne kuy julli ni muy toogee. Moo tax mu ne nga ferankulaayu wala nga pooju mel ne kuy julli, toog toogin bu jekk daal, ba bañ a sànni say tànk wala yeneen toog yoo xam ne àndut ak teggin. Bokk na ca teggin yi tamit nee na nga fexe bay xeeñ xet gu neex, maanaam fexe ba wut parfum yu neex yoo xam ne day xeeñal sa bopp yow ci bopp ak barab ba nga toog mu am xet gu neex. Loolu itam sopp nañ ko, ndax nee na barab yi ñuy tudde Yàlla ca dëgg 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 maanaam du wéet, mooy maanaam daa bëgg wax rek ne barab yi ñuy tudde Yàlla malaaka yi dañ fay teew, waaye jinne yi nga xam ne ñoo gëm Yàlla itam buñ déggee kuy jàng Alxuraan wala kuy tudd Yàlla day ñëw di diglu ngir di bànneexu ca tuyaaba jooje ngir fekk ga. Am na xadis yu bari yoo xam ne ñu saxal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne barab yi ñuy tudd Yàlla malaaka yi dañ fay teew. Am na xadis boo xam ne Abi Hurayra, xadis bu gudd la, waaye boo demee ci Muslim ak ci Buxaari yëpp da nga koo fekk. Am na xadis boo xam ne Abi Saïd al-Xudri moom itam boo demee ci Muslim da nga koo fekk, ak xadisu Basar boobu nga xam ne Anas ibn Malik moo ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis yu bari daal yoo xam ne day ñëw di saxal ne barab yi ñuy tudd Yàlla malaaka yi dañ fay teew. Moo tax mu ne ginnaaw sax na ne barab yooyu nag malaaka yi dañ fay teew te xëy na dañoo bëgg xet gu neex, kon bokk na ca teggin ya nga fexe ba bañ a xeeñ xet gu naqari barab ba nga koy def itam bañ a xeeñ xet gu naqari, ndax loolu bokk na ci teggin yi nga xeeñal ko xet gu neex. Kon yooyu mooy teggin yi nga xam ne lim na ko ginnaaw boo jiitalee sellal te moom la ñuy teg nii sax, ndax fexe ba sa xel ak sa xol di teewlu suñ borom, di teewlu màggu Yàlla mooy li ñuy wax teewlu. Soo demee ci alxakam bu Ibnu Ataillahi al Iskandari da ngay dégg muy wax ne maanaam ñàkk mën a teewlu bu mu tax ngay bañ a tudd Yàlla, ndax am na ñoo xam ne dañaan man kat su may tudd Yàlla maanaam sama xel du mën a teewlu suñu borom gi demee noonu. Waaye nee na càggante gi ngay am ci boo tudd Yàlla maanaam moo gën a tar fuuf ci càggante gi ngay am boo dee tudd Yàlla. Te nee na boo dee tudd Yàlla di ànd ak ñàkk a teewlu da nga dem ba si yàgg nga tàmbali di ko tudd muy di ko yëg ndànk-ndànk ba keroog muy teew ci sa xel. Nit ki nga xam ne day julli te moom ne buy julli kat mëntu teewlu xelam dina ci julli gi wala xelam dina ci Yàlla, loolu dàquwut ak del julli rek te di ko teewlu te di ko jéem. Boo ko dee def ndànk-ndànk rek day dem ba saa yoo julliti rek sa xel lay na ci Yàlla. Waaye sikkar gi itam nee na ñàkk gooy ñàkk teewlu bu mu tax mukk nga ne dama koy bàyyi wala duma ko def. Loolu boo demee ci Xakam Ibn Ataillah di nga fekk mu ko fay wax, muy lu am am solo. Booy tudd Yàlla itam bu fekkee da ngay tudd Yàlla ci baatub laa ilaha illa allahu, nga war a fexe ba sa xel dina ci maanaam saxaluk nguurug suñ borom gi ak màggam gi, lépp luy dàq ne Yàlla amut ñaar wala ñett wala ñeent sa xel di ci nekk. Soo ko dee def noonu rek day dem ba yàgg mu ne sa xel. Booy tudd Yàlla ci istixfaar di ko jéggulu, sa xel dem ci njéggal ak baalu suñ borom ak tuub ak bakkaar lim mën a jural nit ki ëllëg yowmal xiyaam ci fitna, yooyu yëpp nga di ko teewlu ci sa xel. Soo dee tudd Yàlla ci julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay teewlu bu baax daraja yi nga xam ne moom la Yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jikko yam yoroon ak jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ak cofeel day yokk ci moom. Naka noonu boo dee tudd Yàlla ci subhanallah ngay teewlu sellu suñ borom, alhamdulilah ngay teewlu cant gi suñ borom yeewee cant. Bépp baat boo xam daal moom nga jël di ca tudd Yàlla, nga fexe ba ci njëlbeen ngay def sa xel ci la baat boobu di tekki ci jëmmi la ngay wax. Boo ko dee teewloo noonu bu yàggee day dem ba dëgg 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 la ñuy wax teewlu ak maanaam ma ne sa xel.
Mu ne waxudda limal ixlaasal fata, sellaluk cem sa, bi tasfiya askaarihi, ci sellaluk ay sikkaram, min kulli sawbin, ci mépp rax, fadri a xamal. Nee na boo dee tudd Yàlla itam bokk na ca teggin ya nga fexe bam bañ a rax, bañ rax, maanaam fexe ba booy tudd Yàlla nga bañ a wax, bañ a waxtaan, wala nga bañ a, boo mënee bañ a lépp luy fàbbe sa xel daal, rawatina di tudd Yàlla ba noppi di waxtaan, wala nga cee boole yeneen wax yu bokkut ak turu Yàlla wa ngay tudd, da nga war a yem ci tudd turu Yàlla woowee ba keroog ngay noppi ci loolu jàll ci leneen. Waaye nee na bul ko booleeg wax, bul ko booleeg di tudd yeneen baat yoo xam ne bokkut ak tudd gi ngay tudd Yàlla. Fexe ba mu sell, sellal ko ci ba mat sëkk. Fexe ba sellal ko ci mépp rax, mépp njaxas rek moo xam ne day jaxase lu bokkut ak turu Yàlla wi ngay tudd, génne ko ci, génne ci loole ci teggini tudd Yàlla bokk. Nga xam ne ma waxee léegi doo waxtaan, doo ci rax yeneen baat yu bokkut ak tudd Yàlla ki ngay tudd Yàlla. Lépp loo xam daal day fàbbi am xel wala day teye teewlu, nga fexe ba loola doo ko boole ca tudd Yàlla, nga xam daal da nga koy sellal, maanaam tudd Yàlla képp képp ngay def, doo ci boole leneen ci sag yëngut ak sag dal, sam xel ak soo làmmiñ. Wayin takun ndeem da nga nekk mubtadi an di aji tàmbali, fan naf yu dàq ga awlaa moo gën a yey, awlaa moo gën a yey bi ko gële mooy ci topp, mooy awlaa moo gën a yey ma tax si mi ànd ak màggal ga, yaa uxay yow sama mbokk bi ko ci yow, mooy awlaa moo gën a yey bi ko ci yow googu mooy tontu moo ci topp. Bi laa ilaha illa allahu, ci lu mel ne laa ilaha illa allahu, wal muntahi aji daytalu ja, muxtasirun aji gàttañlu la, billaahu ci turu allahu. Nee na su fekkee da ngay doog a sóobu ci sikar, doog a sóobu ci yoon Yàlla, tàmbalee ci lu mel ne laa ilaha illa allahu, mooy nga xam ne ngay boole dàq ak saxal. Moo tax mu ne fan naf yu dàq ga, dàq ga ak réyal ga, mooy boo ne laa ilaha mooy dàq nga ne amul benn buur bu dul Yàlla, illallahu saxal nga ne, saxal nga ne Yàlla rek mooy buur, boole ko màggal ko. Moo tax mu ne booy doog a sóobu daal li gën mooy nga tàmbale ci laa ilaha illallahu di ko sikkar sa kem kàttan. Bu ko defee boo ko dee teelu ak sarti ak teggin yi nga xam ne moom la ànd la rek, da nga dem ba gis sa xol ni muy dunde ak ni ngay gën a jegee sa borom ak ni ngay gën a yégee màggu suñu borom gi, gën a xam lan mooy turam yi ak meloom yi ak jëmmam yi. Bu ko defee nga dem ba àgg ci dayo boo xam ne nee na sa xol Yàlla rek la yëg ci loo mën di def ak loo mën di nekk, Yàlla rek nga yëg. Bu ko defee su boobaa nag nee na mën ngaa gàttañ lu ci baatub allahu di sikkar allahu. Boo demee ba nga xam ne sa lépp jaxasoo naag di dund sa borom ci lépp looy def di ko ci yëg, nee na mën ngaa gàttañ nag ci baatub allah. Waaye booy doo ko tàmbali daal nee na mën ngaa sikkar baatub laa ilaha illallahu boole dàq gi ak réyal gi wala dàq gi ak màggal gi wala dàq ak saxal. Wa kasfu naa suñu wuññi asraaruhu ay mbootam, laysa yaliq déet mu Yàlla xunaa fii li kaw ne sirrihi ngir nekk mbootam ma baxran di géej xamiq gu xóot. Nee na jéema wuññi nag mbootum laa ilaha illallah, sekkar yi nga xam ne moom la suñu borom daxañ, nee na jéem ko wuñ lu moom nee na du lu jaadu, maa nekkul sax lu Yàlla loo xam ne warees na ko bind ci ay téere naan lii mooy sekkare laa ilaha illallah wala lii la suñu borom, ndax nee na sekkareb laa ilaha illallah ak sekkareb sikkar ci boppam, sikkar suñu borom tudd Yàlla day mbóot mu xóot, di géej gu xóot a xóot goo xam ne li ci nekk ci ay sekkare ak li ci nekk ci ay sew-sew ak li ci nekk ci ay li ci Yàlla dëxañ, nee na Yàlla rek ko xam. Moo tax mu ne jékki nag di wuññi ak di feeñal naan lii mooy mbootum laa ilaha illallah, moom nee na loolu du jaaruwut fii, ndax day géej gu xeet goo xam ne fam yem Yàlla rek ko xam. Nit ku baax ku nekk ak la ko ci Yàlla xamal ak yoon ya ko ci Yàlla jaarale. Mën ngaa tàmbali di sikar tur yi laa ilaha illallah, soobu ko dem ba yàgg Yàlla orienté la ci yeneen yoon, digal la nga nekk ci yeneen tur, jëm ci yeneen yoon yoo xam ne kenn mësu koo xam. Moo tax mu ne mbóot ma ci nekk daal géej gu xóot la koo xam ne du jaaru mukk ñu di ko bind ci ab téere naan lii mooy sekkareem. Moo tax mu ne asraaruhu ay sekkareem moom laa ilaha illallahu axfa moo gën a nëbbu min an tuktaba ci ba dee fi ko bind fii saxiifatin ci ab téere li kulli si tasarruf ñeel bépp borom ak soppandiku. Nee na ëpp na di ko bind ci ab téere, mooy secret laa ilaha illallah nëbb na nëbb koo xam ne ëpp na di ko bind ci ab téere ñu di ko jaayee ko jënd wala ñu di ko jàng ko liir. Moom daal mbóot la moo xam ne Da ngay dem ba àgg ca xam ne lii mooy mbootum laa ilaha illallah. Ndax bu la ko nit bëggoon misaal sax wala mu bëgg koo bind benn doog a xam wala boo ko xamee doog gëm. Bala ngaa yëg ne lii mooy mbootum laa ilaha illallah dëgg-dëgg, nga xam ne da nga ci am yaqin, da ngay jaar ci yoon wa koy maye ba àgg ci rek nga yëg ne lii mooy mbootum laa ilaha illallah. Moo tax mu ne ay secret laa ilaha illallah moo gën a nëbb fuuf ñu di ko bind ci téere di waaye ne lii la. Maa mu ne maanaam lu ñuy yëg la ak lu ñuy xam ak lu ñuy àgg ca ab àgguwaay rek. Moo tax mu ne bal li fi nekk innaha naka moom tunaalu def na ko amee bil muqaabala ci jàkkaarloo, wa bil musaafaha ak ci waxante ci ay tuñ, lal mujaadala déet ak dàggsante. Ne daal manees na ko amee nag ci waaju baax ju Yàlla baaxal joo xam ne Yàlla wuññil na ko ay secret ci mbootum laa ilaha illallahu, nga ànd ak moom mu teg la ci yoon, di la digal ngay sikkar, di la orienté ci yoon yi nga xam ne moom lay jaarale ki bëgg a dem ci Yàlla. Nee na ku mel noonu de boo ànd ak moom mën naa dem ba jàkkaarloog yow xamal la ci ay mbooti laa ilaha illallah ay secret yoo xam ne Yàllaa ko xamal, mu orienté la ca xamal la ca. Waaye daal du loo xam ne moom la nga koy fekk ci tiire liir ko mën koo xam wala liir ko mën koo am. Benn da ngay jaar ci yoon wa rek ba àgg ca, wala nga daje ku ko Yàlla xamal mu xamal la ko ca coobare Yàlla. Waaye neen deesu ko amee nag ci dàgg santeeg werante ak yooyu moom tax koo am, faaw rek jaar ci yoon rek moo koy tax am. Moo tax mooy tunaalu def nag amee bis bit taslimi ci womatu, wal mujahada ak jihaadanteeg sa bakkan, laabil munaakara du caagina ak laabil munaakarati du caagina ak weddante, wal mubaada ak laabil munaakarati du caagina weddanteeg sëriñ si, wal mubaada ak soranteeg ñoom. Nee na mbootum laa ilaha illallah daal ñu ngi koy jëlee ci wommatu, wommatu maanaam nangu wommatu ci ginnaaw koo xam ne ci ginnaaw sëriñ boo xam ne xëy na Yàlla xamal na ko yoon ya ak yoon yi nga xam ne ci lañu war a jaarale doomu aadama. Nangoo jihaad ak sa bakkan ak sa bànneex, fas yéene not sa bakkan ak sa bànneex ngir jariñu. Nee na ci loolu la ñu amee mbootum laa ilaha illallah, ci la ñuy jotee itam secret. Waaye jekki nag di weddante ak sëriñ bi, koo gis ne xamul dara jàpp ne fi nga yem fa la ñëpp yem. Ak itam fu ñu tuddee lu jëm ci ñi nga xam ne ñooy nit Yàlla yi, nga leen di soreek leen daw, di leen jiñ ay biddaa, di leen jiñ ñoo xam ne dañuy wax ay xuraafaat, te Yàlla moom ak mayam tëkkuwut fenn, Yàlla ak mayam tëkkuwut fenn, tënkeeku fenn itam mën naa may ab jaamam lu ko sopp. Kon képp koo xamante ni gis nga muy nit ku baax rek, baax goo ko Yàlla baaxal nangul ko ko te wormaal ko. Soo ko jàppee noonu rek xëy na Yàlla dana la ubbil bunt yoo xam ne da nga mën a mas a dajeek nituk Yàlla koo xam ne dana la jaarale fa ko Yàlla jaarale, ngir nga mën a xam lan mooy mbootum laa ilaaha illallaah ak lan mooy mbootum sikkar. Neen daal mënees na ko am ci nangoo wommatu, nangoo toppe ak nangoo jihaat ak sa bakkan ak sa bànneex. Waaye jekk nag di weddanteeg nit ñu baax ñeeg nit Yàlla yi nga xam ne Yàlla leen ubbil ay buntam, weddanteeg ñoom ak di leen soree ak di leen jiñ yoo xam ne kenn xamu ko. Yooyu moom nee na du tax mukk nga xam nga jot mbootum laa ilaaha illallaah, dalay ump rek ngay gën a nekk ci kumpa ba keroog ngay wuyu sa borom, waaye du tax nga xam ci dara, ndax kenn mënu koo bind, kenn mënu koo misaal. Faaw da ngay daje koo xam rek wala nga àgg ci àgguwaay ba. Tunaalu def na ko amee bixtilaafi nafsin ci wuuteeg sa bakkan, wa hawan ak bànneex, laa bis diraay kulli man du caagee ne xeeb képp koo xam ne xawaa làq na sabxan ak jiitu. Nee na daal juyoog sa bakkan ak juyoog sa bànneex, fas yéene aw ci yoonu Yàlla wi, mboolem coono yi nga xamante ni maanaam moom la bakkan laaj yépp ci war a jaar ci yoonu baax nga teggoo ko. Nee na ci la ñuy jëlee mbóot moomee, ci loolu lañ koy jëlee. Waaye nag xeeb nit ku baax ak wedd nit ñu baax ñi ak képp koo gis nga ne ah kii du kenn du waaja, waaja dana ñëw ba romb la te doo ko yëg. Képp koo xamante Yàlla baaxal na ko, baax ko Yàlla baaxal, yéene ko ko te wormaal ko, tey sàkku ci moom ak mbaax, tey sàkku itam Yàlla def la nam ko def wala nu ko raw. Waaye nee na jekk di xeeb képp koo gis mu raw la nga xeeb ko ak di ko weddi, jàpp ne fi nga yem rek fa la ñëpp yem, loo xamul kenn xamu ko. Nee na loolu day du tax nga àgg ci mbóot mi nga xamante ni mooy mbóotum laa ilaaha illallaah. Ne daal juyoog sa bakkan te mooy bàyyi àddina ak ay bànneex àddina ak juyoog bakkan, fas yéene aw ci yoonu Yàlla, ñi Yàlla baaxal nga yéene leen ko. Nee na ci yoon woowu la nit di jaar ba mën a àgg ci mbootum laa ilaha illallah. Waaye dee su ko amee ci xeebaate ak yu ni mel. Wa afdalul aqwaali ngën ji wax yi, wa afdalul aqwaali ngën ji wax yi, Xam naa ñu jégg lu baax yem ci bind bee weesu rek, incha allah. Suba.